Salaamaaleykum, salaamaaleykum, c'est coach Imam encore. Maa ñëwaat ci yéen seen rubrique tàggat yaram. Tey nag ñu àndil leen loo xam ne defe naa ñu bëri yor na ci seen biir kër, muy vélo, vélo fixe. Suñu papa yi ak suñu yaay yi, suñu frères yi ak suñu xarit yi, defe naa yor na ko seen biir kër. Lim leen ci mën a dimbali mooy maanaam mun na leen dimbali ci lu bëree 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 bëri. Moom tamit moom nga ko yor sa kër. Léegi nag pas plus tarder dinaa leen woon nuñ koy defee ba xam ne doo ci am benn tolof tolof ak benn jafe-jafe. Léegi balaa ñuy commencer, balaa ñuy door, dañuy foog ñu xool fi ngay toog. Fi ngay toog dafa war a jege sa ndigg li. Bu jegee ndigg li booy waral sooy pédale doo am problème. Mais ñu bëri dañuy ñëw rek toog, du noonu, dafa am ay normes. Léegi da ngay xool, da ngay teg sa tànk ba mu laal ndigg li. Léegi nag nga yéeg, nga soog a yéeg. Bu xawul kii nga yëkkati ko wala nga wàññi ko, am na fu ñu koy yëkkatee ak fi ñu koy wàññee. Léegi boo yéegee yii pour sécurité la, pour tànk bi bañ a daw sooy dawal. Léegi mun nga commencer benn benn, mun nga téye, jël sa téléphone wala sa benn montre, nga def chrono, def 10 minute. 10 minute nag doo ñëw rek commencer fërërërë, déedéet, déedéet, déedéet. Da ngay def ndànk-ndànk, benn benn, sa ñaari loxo, loxo càmmoñ ak loxo ndeyjoor, nga téye fii ndànk-ndànk. Loo gis da ngay commencer ndànk-ndànk, benn benn, benn benn, ba yaram bi tàng. Yaram bi bu tàngee mun nga commencer di yokk ndànk-ndànk. Boo demee ba am 5 minute mun nga yokk tuuti. Fii dañ koy yokkee ak fii dañ koy wàññee. Yaa am na plus, am na moins. Biñ koy yokk mu gën a dëgër, bii mu gën a oyof. Léegi bu fekkee da ngeen bëgg tàggat seen yaram rek bañ am benn jafe-jafe, jarul muy diis. Bu diisee tànk yi dafay diis. Comme bu fekkee yéen a ngi doorte, yéen a ngi soog a commencé tàggat seen yaram, jarul muy diis, na oyof rek. Ngeen demee ndànk-ndànk. Na boo leen ko defee 5 minute ba 10 minute doy na sëkk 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 sëkk. Jarul muy bëri, jarul muy kii. Kii njëriñ bi mu am beneen affaire la. Soo koy def dina leen dimbali, dina renforcer sa tànk, dina tax ba doo am benn jafe-jafe sa tànk yi, parce que tànk mooy dox, coono gi yëpp si tànk yi lay tey. Mais kii di lay dimbali, tànk yi da koy may doole. Encore une fois, c'est important, baax na trop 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 trop. Ku ko am si biir kër dina la mën a dimbali lu bëree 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 bëree. Waaw, en tout cas di leen ñaaxaar rek ngeen gën a góorgóorlu, ngeen gën cee nekk. Jot amul, waaye ku ne ngalla boole ci, même su fekkee 5 minute nga ne lii pour sama wérgu yaram la. 5 minute nga ne yii sa pour sama wérgu yaram la. Nit ku nekk am nga jot booy jox lu ne. Lekk da nga koy jox àqam, dem liggéey da nga koy jox àqam, seetaan télé da nga koy jox àqam, TikTok da nga koy jox àqam. Waaye nag lu li nga xam ne mooy tax ngay xool loolu yëpp mooy sa yaram, sa wérgu yaram mooy sa yaram. Yow li lay war a suuli, xanaa war nga ko jox 10 minute. Encore une fois, góorgóorlu leen. Ñu ngi joxe rendez-vous beneen yoon incha Allah, seen rubrique tàggat yaram ak seen coach Imam.
Ayca, mi ngi noonu, ñi ngi jaajëfal coach Imam mi nga xam ni moom la ñuy àndal saa su ne ci émission bi di dal jàmm. Sëñ Modou Mamoun, li mu wax ci wàllum tàggat yaram, nga xam ni tey vélo la ñuy indil, loo ci mën a baaxee askan wi?
Waaw, sport dafa baax. Parce que dañuy wax ni fi mu nekk nii moom wér-gu-yaram, sport ak xool li ngay lekk, te sport gën a yomb xool li ngay lekk. Boo defee lu baax la, te it lu diine bëgg la nag, lu diine bëgg la, ndax diine dafa fonk doomu aadama, fonkal ko wér-gu-yaramam. Surtout welo bi mu wax, dañuy wax ni marche ak féey ak welo yu baax lañu te jafewul itam nag. Ñàkk a yëngu moom, wax dëgg Yàlla, baaxul ci wér-gu-yaram, rawatina nag ginnaaw mënoo contrôler li ngay lekk. Man sax damay wax lekk yi moom comme amoo ci contrôle, waaye nag li nga mën a ko si néew rek, lu mën a doon li nga mën a ko si néew, c'est-à-dire comme sukkar baaxul, supposons léegi ceeb bi daa bari sukkar, nangam daa bari sukkar, léegi sukkar yi nga xam ne nag moom ngay def ci café geeg yooyu, ah nga di ko diminuer ba ginnaaw léegi mënoo ko wàññi, yi nga mën nga di ko def. Tey def sport nag, bu fekkee am nga welo ci sa kër baax na, boo ko mën nga def marche, waaye di yëngu daal baax na.
Di yëngu baax na, def say xarakaat, moo xam ci kër gi la wala ci mbedd mi. Famanta, maa ngi dégg sànq ngay wax ci vélo yi, maanaam am solo gi am solo te nit ñi war koo jëfandikoo.
Voilà, merci beaucoup. Sport, comme ni ko Professeur waxee rek, sport dafa bokk ci li nga xamante ne daf ñuy renforcer, surtout moom coach imam mi ngi koy wax, li nga xam ne moom moo di vélo bi day renforcer sunu tànk yi, parce que gis nga nit deux parties la, li dalee ci ndigg li ba ci kaw, loolu benn partie bi la, mais aussi ci ndigg li ba ci suuf beneen partie bi la. Da ngay xool même sunu circulation sanguine nu muy amee, partie bi ci suuf 50% la partagé wu, 50% moom mooy partagé wu ci kaw. Loolu ñi nga xamante ne dañuy kii mën nañu ci indil ay leeral yu bari. Voilà, moo tax tànk yi boo koy renforcer dina la arranger ci lu bari, parce que tamit xam nga ñun suñuy activité yëpp yaakaar naa ne ay dox la, jaabante affaire, mais muscle tànk yi dafa war a am doole. De ce fait yenn trébuches yi nga xamante ne dañ koy faral di def, boo trébuché woo nga bañ a gaañu, wala boo gaañu bi du métti, yenn fracture yi mën na la bañ di dal bu fekkee say muscle dëgër nañ.
Jërëjëf Famanta.
Soxna yi nag yóbbante nañ ma ci coach.
Ci coach bi.
Waaw, nee nañ fi ne moom seen problème mooy problème biir la ñu am, biir bu rëy.
Indil ñu leen.
Nañu indil abdominaux yi kan, ndax soxna yi dañuy seetaan émission bi tollu intéressé na nan la ñuy defee abdominaux ba am ventre plat, ba plat daa xew.
Youssou, dégg nga loolu, soxna yi nee nañ leen indil loo xamante ni ah day dindi li nga xamante ni mooy seen.
Plat. Moo nu sonal de.
Mais lii
Léegi ngeen bàyyi seen geen yi, geen yi ngeen daan sol da ngeen ko baax.
Génne nag sëñ Famata bàyyi xaw su ngay xaw su
Ak kan moo ko wax sax geen la ñuy sol.
Doy waar la ci baas kii.
Seen geen yi da ngeen ko.
Nanu dimbali daal, ndax fi mu ne te naan nañ tee ba dul teew jinne ñu ngi koy naan. Bu ñu dimbali ci abdominaux yi nga xam ne dañuy permettre ñu mën a am ventre plat, ndax parfois boo solee tey baas mu toog nag.
Mais élève kii bi jàll, coach li mu doon jàngale nii, damay gis soxna yi dañ koy def pour di mën a yokk seen i fes. Damay gis ñuy dawal vélo pour dañuy wax ne day yokk seen côté.
Lu am solo la moom, ndax fi ne moom lépp luy yokk forme moom.
Jongo ma.
Ñoo nga ca.
Ay conko ba ngi noonu, lépp luy taaral jigéen dagat na, kenn bañu ko ah.
Jigéen forme.
Waaw, jigéen forme mënu cee ñàkk ndax suñ ko.
Professeur nee na jigéen forme.
Yaa ustaazu naa, suñu ustaaz moo ko wax. Kon boog nañ defarwaat ba mu baax, ndax boo jekkul tamit ñoom ñu wëri ku jekk rek.
Ah, loolu la.
Waaw, mbir mi moom noonu la.
Balaa ñuy defi bébé.
Boo nee yàcc ni yeesal ne fer ku dagg. Ñu daal la fi bàyyi rek xool xool.